Sénégal, ñun malade mental yi ñu ngi fiy dund lu doy waar. Ba soo koy lista xaar di nga taal doo seen saxaar. Dund fi coono dëgg, tumurange ak loraange mooy nga nekk fi dof. Maa ngi nii torox laa mujj def, rafle ay mbokk. Ci mbedd mi lay nekk, ci ceeb yi forox yi lay lekk. Du tubéy du yére, sama ay cër fu ne lañ koy yëree. May dund lu tar di sooxaaleeg yeneen xeetu feebar yu ngeen bàyyiwul xel, ndax kenn toppatoo wu ma ba may saytu. Mënumaa yóbbu sama bopp hôpital, gisatuma samay mbokk. Bërëb bi may nekk kenn du fa aw, ndax dañ may daw. Su ma duggee seen biir di ñaan lekk, dañ may dàkk di ma jànni, mel ni dañ maa jëppi. Ba suñ may may lekk dañ ma koy sànni. May dund lu doy waar, wéet ci sama bopp man dongu kot. Lekk-lekk mu tar lool ba duma gis lekk, waxuma la ak naan. Muy taw mbaa muy sedd, ci mbedd mi laay fa naan. Li ma dal du ay caaxaan, Yàllaa ma ko teg, dama koy nangu, ndax moom rek moo xam li mu ci namm. Defuma Yàlla li tax mu teg ma tawatu wére di xel. Yéen ñi mu dalul, defaloo leen ko li tax mu.
Yërmande mbokk la gën a yittewoo, ñii ku leen mën a seetaan yittewoo. Dimbali ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel. Di ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal. Bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal nga la fexel. Bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel.
Suma sañoon yaay booy duma dundu lii te duma mel nii, waaye buur Yàllaay teg nattu ni moo ma ko teg, li ma war mooy ma nangul ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla suñu borom, dellu ca lañ ko santoon. Waaye sant kala may mooy dolleeku, fàtte kala fal mooy folleeku. Tey sunu demee ba toog ak sunu baay gaynde nii, amul benn odeur, mettit yi wàññeeku bu baax, tànk bi ko naroon a yóbbu barsàq jóge fi. Wax dëgg Yàlla, nga xam ni kenn du bonne volonté yi nga xamante ni ñooy accompagner association Taxawu ñu wéradi, ñooy accompagner malade mental yi ci jamono bi ñu gisee mettit yi nga xamante ni mi ngi leen di dal ci mbedd mi. Yërmande gi nga xamante ni bonne volonté yi am nañ ko, su leen neexoon suñ leen woowee ci malade mental yi, du ngeen ñu sax farataal ñun ñi leen di woo, du ngeen xool ki feebar li ko dal, ndax da ngeen di wax rek ni dof la. Te bari na tey ñoo xamante ni ñi am wéradi xel génne nañ leen ci société bi ba jàpp nañu ñooñu dara waru leen metti. Bu ñu demee ba sunu bàyyi gaynde tànkam nëpp ci kawam saxe, ñu jël ko ànd ak bàyyi sëwru, ànd ak waa cas urgent, hôpital oo hôpital daw nañ fu ñu jëm rek, fu ne daw nañ fa ngir rawale bakkanu ki nga xamante ni moo di sunu baay gaynde. Waaye buñ ca nekkoon ñoom rek danañ ca wéet. Waaye wax dëgg Yàlla, bonne volonté yi kenn du yéen. Bonne volonté yi, billaay lazi laa ilaha illallah, kenn du yéen. Te lii ngeen defal sunu baay gaynde mel na ni sauvé ngeen bakkan. Te képp koo xamante ni tabal nga ci sa ñaq, na nga yëg ni yàqoo ko. Ndax tey fii mu tëdd, li ko faj mën naa wax ni li ci manqué million bariwul. Te des na nag yeneen i faj, muy lan? Suivi pansement yi des na, accompagnement bi. Est-ce que sax Baye Sëwru dina am ñeewantal nii nga xamante ne noonu la Baye Gaynde war a génnee tey ci clinique bi? Est-ce que Baye Sëwru dana jël Baye Gaynde di ko yóbbu ci mbedd mi? Yaakaar naa loolu xelam xalaatu ko de. Même su fekkente ne amul fu mu ko dugal, man gëm naa ni dana wàcc lalam tëral Baye Gaynde ci kaw, moom mu tëdd ci suuf. Ndax xool na ni bu doon sama wayjur bu góor la, kenn ku nekk ñi nga xamante ni ñoo ci tàbbal seen ñax, dama gëm ni xool nañ ni lii ko dal bu doon seen wayjur bu góor la, moo tax ñu jàppale ko. Kon nag bu leen téye benn yoon seen loxo, continuer leen di accompagner ki nga xamante ni mooy sunu Baye Gaynde. Ndax kat wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, sonnoon na lool, nekkoon na ci guddi yu bët setagul. Feebar bi nag, ñii dañoo jàppoon ni góomu kese la, ñii jàppoon ni tab la, kenn ku nekk am la nga jàpp. Waaye biñ ñëwee ci médecin professionnel, xamal nañu ni li dal Baye Gaynde dafa cancer. Cancer rek feebar la, Ñaata nit ñoo cancer ci Sénégal? Cancer baa ngi ravager population Sénégal. Koo ci xam tey bu subaa ñu ni la dee na, koo ci xamoon bërki dem bu subaa ñu ni la dee na. Kon ñii nga xamante ni ñoom la dal te ñu nekk ay malade mental nekk ci mbedd mi, amuñu ku leen jàppale, amuñu ku leen taxawu, amuñu ku leen accueillir, amuñu ku leen dimbali, amuñu kenn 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 ku dul association Taxawu Ñu Wéradi. Ndax mennum association Taxawu Ñu Wéradi rek ñooy fekk malade mental ci mbedd, duñu la daw, duñu la seexlu, duñu la sànni, jël la nag summi la yëre yi tilim yi nga sol, sang la, wat la, solal la yëre, xool say tawat, luñ ci mën ñu def ko. Feebaru Baye Gaynde bi tax na Sénégal ku fi am malade mental yëkkati nga sa téléphone woo nga Baye Sëwru ni ko am naa malade mental bu mel ni li dal Baye Gaynde, waaye xamuñu fan lañ jëm ak moom. Moom Baye Sëwru fan la jëm ak moom? Ndax kaa yi nekk Sénégal yëpp attan nañ ko. Nañu xam ne liggéey bi liggéeyu état la. État dafa war a subventionné li nga xamante ni mooy association Taxawu Ñu Wéradi, jox ñu kàttan, jox ñu doole, jox ñu ay bërëb yu ñu dugal malade mental yi. War nañoo combattre Sénégal zéro malade mental errant dans la rue. Te loolu gëm naa ni bu ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jotee danañ ci am solution léegi. Gëm naa ni président Ousmane Sonko bu ci jotee danañ am solution. Mais ñu ngi sant bu baax a baax waa clinique Adja Oumy. Dëgg Yàlla, saa bu sunu bët xonqee nag, bu ñu ñëwee fii rek sunu bët, sunu xol sedd. Di gërëm bu baax ki nga xamante ni mooy docteur Maguette Ndaw, grand Abou Sow, ak mboolem koo xamante ni yaa ngi ci clinique bi. Liggéey bi rafet na, ni ngeen di teewloo malade yi. Su leen neexoon ngeen ni kii malade mental la, suñu yoon nekku ci, duñ ko hospitaliser, jël leen ko ngeen yóbbu ko ci hôpital psychiatrique yi. Ndax daj nañ loolu ba sonn, daj nañ ko ba sonn, yóbbu nañ ko fu nekk, waaye bu ñu xamee ne malade mental la rek, ñun la ñuy njëkk a xeeb. Te pourtant de moom xëj na yéen a ngi koy xeeb, mais xeebuwul ci kanamu Yàlla. Lan moo la leer ci ni kii ngay xeeb ëllëg yombal xiyaam moo yor sa caabi àjjana? Te boo ko defee ni ëllëg fooy jaar. Kon nag ñu ngi gërëm bu baax waa clinique docteur, clinique Adja Oumy, di gërëm mboolem koo xamante ni yaa ngi fi. Te képp koo xamante ni tabbi nga fi ci sa tawat, balaa nga fee jógee Yàlla na nga wér. Ndax gëm naa ne niñ lay taxawoo, duñu la jànni, duñu la boddi, duñu la wax lu la naqari. Kon yow mi nga xam ni yaa ngi waajal takk say bagage ni da ngay dem bitim réew pour faju ji, déedéet, jaru ko. La ngay dem di faju ji bitim réew mu ngi fii ci clinique Adja Oumy. Ndax docteur Maguette day yaakaar naa amul benn hôpital wala clinique bu nekk Sénégal tax xamul xarañteem ak njàmbaaram ak yërmandeem ak liggéeyam bu jaar yoon boo xamante ni mu ngi koy def jëmale ko ci malade yi. Kon nag docteur Maguette, mention spéciale à toi. Dañuy yëkkati kàddu gi jébbal ko Baye Gaynde. Lu jiitu ñu koy jébbal Baye Gaynde, nañu dem xool fa ñu fekkoon Baye Gaynde fële ca tournalu Yëmbal, fekk Baye Gaynde ak tànkam, fekk Baye Gaynde ak tilimaayam, fekk Baye Gaynde dem ba yére bi mu sol kenn xamatul ban couleur la ndax tilim, fekk Baye Gaynde ak métit woo xamante ni tar, fekk Baye Gaynde karaw gi bari ba direeku ci kawam, fekk Baye Gaynde ci état boo xamante ni dama ne li ko dal mu nekk ak moom ci mbedd mi, bu daloon keneen fàtte nañ ko bu yàgg. Kon nag nañu xam ni yërmande rek moo war ci ñun jëm ci ñoom. Nañu dem seetaan ko te ñëw.
Teggil leen ko, feebaru xel du ay caaxaan, bàyyi leen ci xel, Su ma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu.
bàyyi leen ci xel.
Maa ngi sant.
Lan moo la dal?
Sama yaram yëpp mooy metti.
Sa yaram bi yëpp mooy metti ak tànk bi?
Waaw.
Tànk bi lu ci nekk?
Góom.
Góom bi dafa metti?
Waaw.
Metti na lool.
Waaw.
Nan nga koy dundee tànk bi ak mbedd mi?
Doy na waar.
Ndax nit ñi lay romb ñu ngi lay bàyyi xel?
Jaaduwul de.
Jaaduwul de.
Waaw.
Ñu di la romb nii ak at yi nga am nii, nga toog nii, yaram bi tilim na ba xàmmeetuñ yére bi ban couleur la. Mais ne doy na waar lool de.
Waaw.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy borom xol yu laab yi nga xam ni ñi ngi ànd ak association Taxawu Ñu Wéri di te Yàlla rek tax di la seetaan ngir ñu jàppale la ci sa wàllu wérgu yaram? Baye Gaynde, loo bëgg ñu defal la?
Man lépp lu baax.
Lépp lu baax bëgg nga?
Waaw.
Bëgg ngaa jóge ci mbedd Waaw.
Ci mbedd mi? Bëgg naa kër de.
Bëgg nga kër?
Waaw.
Bëgg nga ay soxna?
Kër gu baax, waaw.
Bëgg mës ngaa am njaboot?
Déedéet.
Amoon nga soxna?
Déedéet.
Baye Gaynde, yow kan mooy sa papa? Ni nga xamante ni noonu lañ koy defee, dañ koy jël léegi yóbbu ko, ndax actuellement ak melokaan bi nga xamante ni moom la amee, suñu ko yóbbu hôpital, benn hôpital du ko jël. Waaye balaa loolu, Baye Paté ngi fi, Baye Mbaye Kandji, Baye Sëwru, Baye Sadio, dinañ ko yóbbu ci toilette bi, sangu ko ba mu set, watal ko karaw gi, solal ko yeneen yére, daal di koy jël yóbbu ko hôpital. Ndax xoolal tànk bi nga xamante ni moom la amee, tànk bi metti na ba jéggi dayoo. Laa ilaha illallah, tànk bi metti na ba jéggi dayoo.
Metti na de.
Metti na lool.
Waaw.
Allahu akbar.
Wallaahi.
Bëgg nga ñu dimbali la ci?
Man wala saa waa ji.
Bëgg nga ñu dimbali la ci tànk bi?
Golo.
Ana goro?
Mi ngi fi.
Waaw, man dama noonu lañ ko déggee. Te ku seetaan vidéo bii am nga loo yëg ci sa xol, même boo amul loo ci def, même boo amul sax loo ci def, ubbi nga sa gémmiñ nga ñaanal suñu Baye Gaynde, yàlla na ko Yàlla suñu borom may wér. Loolee la leen Baye Sëwru defal, ndax xam naa ni bi ñuy indi fii Baye Gaynde boobu yaakaarul ni bilan opération mën na àgg 800 000. Waaye bi ñu ko waxee bilan bi, dañu Baye Pape, nu ma mënti def, ku ma xam lu ma mënti def, dinaa def ay vidéo woo bonne volonté yi, képp ku mën a jaayanteeg Yàlla ci li nga xamante ni mooy opération Baye Gaynde. Waaye noonee la def, ànd ceeg njàmbaar gu mat sëkk. Kon nag bi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bi, xam ngeen ni wax dëgg Yàlla Baye Gaynde li ko daloon, bu nu ko bàyyi woon ak moom mën na ko yóbbu.
Alhamdulilah. Baye Pape, dañuy tàmbale tey suñuy kàddu ci di sant Yàlla sunu borom ci tawféex bi nga xamante ni defalati nañu ko. Ginnaaw keroog le 10 janvier bi ñuy dem Yëmbal, comme ni nga ko waxee, fekk fa sunu Baye Gaynde, anam bi ñu ko fekkee woon. Ginnaaw jaar-jaar yiñ ci am le 10 janvier ba bisu tey, li nga wax léegi rek, fii laa gëmee ni sunu Baye Gaynde bu yéexewoon na ñëw hôpital, waxuma sax hôpital, mais bu yéexoon na ñëw ci clinique bi, Yàlla xam na ne day wàcc liggéey. Kon nag ndax sénégalais yi nii lañ naroon a xoolee Baye Gaynde ak dëkkandoom yi ba ñu xëy rek ñu wooñu ni ñu faatu na. Taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko ci lépp loo xamante ni luñ liggéeyal Yàlla mu gërëm ko la, delloo nañ lépp bonne volonté yi sénégalais yi. Sàkku ci képp ko seetaan ci vidéo bii rek nga bañ ñoo sant wala nga bañ ñoo gërëm, waaye ñun ñu jël cant gi ak ngërëm bi jébbal ko Yàlla sunu borom, waaye sant ñi nga xamante ni ñoo di bonne volonté yi. Taxawaay bi ngeen am ci Baye Gaynde mii dafa am lu ma ci marqué lool, mooy Baye Gaynde mii ba amputation bii ñu ko defal ci tànk bi ak fay bi ci xayma ni mu toll, benn millionnaire faju ko, benn milliardaire faju ko. Ñan ñoo ko faj? Mooy borom xolu yërmande yi nga xamante ni suñu fëkkee seeni téléphone, seeni poche, liñ ciy fekk mooy 1000 francs, 2000, am na ñoo xam ne 45 francs, 35 francs. Yooyu ngeen jëfal Yàlla xeeb ko, na leen biir ni tey Baye Gaynde bu toogee nii yëg tawféex grâce à yéen. Maa ngi giñ ci Yàlla, vidéo Baye Gaynde bi diir ba mu tàmbalee daw ak léegi sénégalais yi di ci jot. Somme biñ ma ci yónnee bi gën a mag, benn nit moo ma ko yónnee muy 100 000 francs. Te bi ma koy yónnee, li ma waxoon mooy dem leen yóbbu ko hôpital, lu ñu leen wax rek ngeen woo ma. Am na ñeneen ñu ñu ko digoon, moo tax keroog ba ñu koy jëlee Dakar di ko andi fii, ma amoon yàqin ci ni lu fay bi cher cher, ñii ma dig jàpp naa ne ñoom rek war nañ koo mën a fay. Waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, ñu bari ci ñoom keroog ba ñu yegsee ci clinique bañ defal ñu bilan bi, mu waroon nekk 825 000, hôpital bi jàpp ci ba def ko 700 000, ñu yoroon 400 et quelques mille. Ñooñu keroog laa leen mujjee dégg. Yónnee naa leen sax facture yi, woo naa leen téléphone sax, waaye dañ lay yónnee message ne la dañoo jàpp. Ma jàpp ni amoon nañ yéene, waaye li ngeen amoon yéene def ko, yéen ñi waxoon loolu, ñi amul dara te am yéene defal nañ leen ko, mooy borom 1000 francs ak 2000 ak 2500 ak 10 000 yi. Yàlla mi ñu tiim seere na ni hôpital bi 700 000 lañ fi fay. Ba fii ma toog di wax ak yéen, Baye Gaynde war a génn tey, amee luñu hôpital bi dërëm, fay nañ bor yépp. Te ñu ko def rek mooy ñi nga xamante ni ñooy borom téeméer ak ñaar téeméer. Loolu nag dafa ma marqué. Lu tax mu marqué ma mooy yërmande ji dafa mel ne Yàlla mi ngi ko gën a wàcce ci néew ju doole ak waaye tumurànke yi. Vidéo bi viral na, ay millionnaire gis nañ ko, ay milliardaire gis nañ ko, waaye lan moo tax amul kenn ku taxaw jël Baye Gaynde en charge? Waaye maa ngi leen di wax ni liggéey association ànd taxawu ñu wéri te Yàlla rek tax, du ko mu neex nga jël sa alal def ko ci. Déedéet, Yàlla dafay seggi spécialement jaamam ñim na ma yërëm, na ma leen a jéggal, ñooñu rek lay permettre suñu gisee malade seen dërëm di ci dem. Ndax lii day mooy def te Yàlla rek tax, mooy dimbali sa moromum jaam, jaamu Yàlla ci jaam. Damay wax ni Doomu aadama su jullee boppam la ko defal, su wooree boppam la ko defal, su ajee màkk boppam la ko defal. Lan nga mën a defal Yàlla mu gërëm ko? Mooy jaamu gi nga ko mën a jaamu mu gërëm ko, mooy nga jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Te lii rek du mbokkam du xaritam. Baye Pape, vidéo baay bi ndeysaan dafa am lu ma ci gën a marqué, mooy ndekete moom suñu baay bi am na ay mbokk de, waaye ana ay mbokkam? Moom suñu baay bi tuddul Baay Gaynde, Mouhamed Samb la tudd. Fu ma ko xamee ak ku ma ko xamal mooy moom am na rakk bu jigéen buy sëy ci yëmbal foofu, soriwu fa. Borom këram woo na ma téléphone, xamal ma ne ma kooku ngeen ni taxaw, man ak rakk ki may sëyal moom ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Ma ne ko ndax gis na vidéo? Mu ne ma famille bi yëpp jot nañ ci, démb ba léegi ci la ñuy waxtaan, ñu ngi xool nu ñuy def ba jàppale leen. Ma ne ko association Ànd Taxawu Ñu Wéradi sas ñu leen ngeen jàppale ñu ci dara, acte de présence lañ soxla, ñëw leen wane seen bopp. Baye Gaynde gis leen xam ne am na ay mbokk. Ñu ne ma woon dinañ ñëw. Ba tey jii keroog lañ ma njëkk woo, keroog lañ ma mujjee woo. Allahu akbar. Tey bu ngeen gisaatee vidéo bi, lu ngeen di yëg? Lan ngeen di yëg? Li ngeen waroon def. Kon Baye Gaynde am na ay mbokk, Baye Gaynde ay mbokk mu ngi koy gis, ñu ngi koy romb. Kon mention spéciale à tous les bonnes volontés, yéen ñi nga xamante ni li ay mbokkam waroon def yéen a ko def. Billaahi lësi lu ma metti la loolu. Malade mental yi ñuy sàggane, malade mental yi ñuy won ginnaaw. Xanaa loo ñàkk-ñàkk xool ci sa mbokk ba nga gis tànkam bi fi mu tolloon, loo jàppoon waroon nga koo mën a bàyyi. Waaye du kenn kuñ ci gis ba léegi nii. Waaye balaa mi wuñ leen ci dara, kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam. Lii jaamu Yàlla yi defal seen mbokk mii, buñ demee yowmal xiyaamatul akbar ngeen di xam lan la jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi di jëriñ. Baye Pape, may sant mboolem membre ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, di ci jiital sa jëmm ji, ndax kaa bii de keroog bañ la ko signalé nga bàyyi lépp loo jàppoon, convoqué équipe bi ñu dem yëmbal taxaw ci. Ñuy wax ni ñun tamit bis booba la ñu jële woon Baye Gaynde ci mbedd bi, bis booba lañ ko fa jële woon. Fan lañ ko yóbbu woon? Makkaan bi nga xamante ni fa la ñuy dallu. Ñan ñoo fa nekkoon ak moom? Waa Kairsan, Baye Paté Souma, Baye Wuri ba Ahmed Sougou. Le 10 janvier lañ gëjoon seen kër yi, rien que pour nekk ak Baye Gaynde. Ñoo koy sang, ñoo koy changer yére, ñoo koy defal lépp. Ba bi ñu ko indee fii ci clinique bi, ñaari fan ñu nekk ñu ñëw fi, waaye Baye Wuri ba bis bu nekk mooy dallu fi ak sunu baay bi. Wax dëgg Yàlla, mu nekk liggéey boo xam ne sant nañ ci mboolem koo xamante ni rek doomu aadama nga, rawatina ki nga xamante ni moo di yaa Mbaaco Seen, dëkk fële ci benn baraak, nekk yaay ci ñun. Keroog ba mu gisee vidéo bi amul doole, dafa tàmbali di wàcc ci mbedd mi di yalwaan, di yalwaanal Baye Gaynde. Lim ko njëkk a dajaleel 10,000 la, noonu la ma ko yónnee. Bërki démb yónnee waat na ma 7,000 ak suñu jeneen yaay joo xam ne xaw ma ko sax xamuma, waaye depuis bi mu gisee vidéo bi da koy estati, luñ ko yónnee mu yónnee ma ak di ko partager ay nitam ak ñi nga xamante ni rek ñooy jàppale Baye Sowru ci liggéeyu Yàlla bi. Lii ngeen defal sunu Baye Gaynde, Baye Gaynde de ci xolam sant na. Malade mental la de, waaye xam na ni tànkam dañ na ci moom de. Baye Wuri ba mu ngi fi. Keroog bi mu waree dugg bloc, ñu def bilan bi, ma dugg fii ci hôpital bi, médecin yi tàmbali seen liggéey, may génn, mu ne ma gaynde bul dem, gaynde. Foofu ma am lu ma yëg, mënatuma retourner, mënatuma dellu, damaa génn rek ni gaynde ñibbi, ñu dem Dakar direct, bàyyi fi Baye Wuri. Billaahi wallaahi, ba ma demee ba Dakar ay mi ci le même jour lañ ko dugal bloc. Li tax clinique bokkul ak hôpital yi mooy maa ngi wax ne Baye Gaynde mi diiru du ñu wër hôpital amul benn médecin bu ko tiim. Foo dem bu kenn ñëwee xoolal la ko rek, lim lay wax mooy lii il faut ngeen dem hôpital nang hôpital sang di ñu jaabante loo. Kon fii lu fay bi cher cher, lu mu metti metti metti, ñun gisuñu xaalis bi. Li ñu gisoon rek mooy sauver suñu baay bi. Bis bi mu njëkkee dugg hôpital, tànk bi kenn mënul noy ci hôpital, te ñun noonu lañ dëkkee woon ak moom diiru 4 fan. Dawuñu ko benn yoon te duñ ko mës a daw. Ba tey ji ni ko Baye Pape waxee, ñu toog ak moom tegguñu, yëguñu benn xet, moom aussi yëgul benn métit. Waaye keroog bi ñu amputé tànkam, mu ñëw tëdd fii guddi gi, ba mu yeewoo, lim njëkk a laaj Baye Wuri, lim ko wax rek mooy bi ma Wuri wooye wax ma ko, daf maa touché. Mooy yeewu na rek xool jëmmam ji ni Wuri Baye Gaynde, mu ne ah, mu ne ko ñaari tànk laa fi indi woon de, ñaari tànk laa fi indi, ana sama beneen tànk? Boole koog di yër tànk bi di ko wër. Mu nekk loo xam ne xam na ni am na lu jóge ci moom. Li Baye Pape wax léegi rek, ndax day delluwaat ci mbedd mi, du ñu ni déedéet de, waaye du ci jamono bii. Bu ñu fi jógee fu ñu jëm? Dakar, kër ga la ñu koy yóbbu. Baye Pape, bis ni ki tey def nañ ko muy sunu baay, fas nañu yéene dëkk ak moom ci lépp loo xamante ni lu war ci moom la. Fas nañ ko yéene ànd ak bonne volonté yi def ko. Amuñu doole ji nag te mënuñu ko, waaye nag dinañ jéem te am nañ yaakaar ci ni jaam Yàlla duñ ñu seetaan.
Bu ñu demee, suñu bëgg-bëgg mooy semaine bii yëpp ñu di ko jàngal nan lay doxee ci beeke yi. Waaye suñ ñu jàppalee, li ñu bëgg rek mooy jël ko yóbbu ko hospitalisé ko hôpital Raffinerie Mbao, faj ko ci wàllu xel bi ba Yàlla sunu borom indiwaat ko. Ñaan nañ Yàlla bés jot, bés bu ñuy tàqalikook moom du delluwaat ci mbedd mi, bés bu ñuy tàqalikook moom mu àndaat ak sagom. Mënatuma wax lu bari, li ma wax rek ëpp na, waaye nag xolo fees rek te sant mënta ñàkk. Di bàyyi ñi nga xamante ni ñooy sama gaay yi, wax dëgg Yàlla, rawatina ku ci mel ni Baye Wuri, Baye Amat Soug ak Baye Paate, ñoom aussi ñu ci sonn lañ, wallahi azim. Yal na Yàlla sunu borom fay leen seen taxawaay. Baye Pape, fii la ñuy yemaleegum kàddu yi ba ñu yegg fële ci Dakar, incha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, di am lii nag sunu mbégte la, donte lu metti la te bëggee wuñ ko woon nii, mais li tax muy sunu mbégte, dañ ko tàkkale ak métit, dañ ko tàkkale ak fitna bu doy waar bi mu doon dund, muy tànkam bi. Li ma gën a yéem nag mooy jour bi ñu amputé tànk bi, guddi googu dama jooy ba bërset. Ñoom médecin yi fi nekk ñoo ma doon dalal ba mu leer naññ, ba heure bi gëmuma bët, parce que bi ma dugg see rek daf ma ne gaynde, ma ne ko waaw gaynde, mu ne ma ah doy na waar de, ma ne ko waaw doy na waar lool, mu ne ma ah gaynde ñaari tànk laa fi indi woon de. Bi ma waxee lool rek man sama àdduna bi dafa tukki, mënutuma téye sama bopp. Jamono bu nekk mu jeex, day yëkkati benn tànk bi, jël beneen loxo bi jeex, yëkkati suufu pooj bi, defe ni tànk bi dafa lemu. Mënuma ko xool, dama mujjee génn taxaw nee ci couloir bi. Médecin yi di ñëw di ma dalal, moom it mu am ci stress nag, ndax day tëdd ba yàgg yëkkati bopp bi xool beneen tànk bi, bu yëkkatee tànk bi làmbu loxo bi tëddaat. Mu nekk lu metti wax dëgg Yàlla, mais sant Yàlla rek ndax jëlee na ko ci fitna, jëlee na ko ci métit. Di sant tamit wax dëgg Yàlla waa clinique bi, jamono bu nekk muy guddi di bërset, ñoom ñi nga xam ne ñoo fiy fanaan du ñu nelaw. Chaque 30 minutes dinañ jóg ñëw ci salle bi xool ni Baye Gaynde tëddee, bu butéel bi jeexee ñu monteel ko beneen, bu nelawul ñu xool nu ñu def ba mu nelaw, bu lekkul ñu xool nu ñu def ba mu lekk. Wax dëgg Yàlla dañ leen ciy sant, seen taxawaay rafet na lool. Ñu taxawu Baye Gaynde mel ni ku taxawu seen waajur. Xëy na looloo tax Baye Gaynde bëggu fee jóg, ndax taxawaay bi moo rafet. Taxawaay bi wax dëgg Yàlla sedd na xolam, ñun tamit suñu xol sedd na lool. Di wax ne ñun lii mooy suñu mbégte, ñun lii lañ xam te lii lañ gëm. Bépp jaamu Yàlla bi nga xamante ne nii mi ngi ci mbedd mi soxla ndimbal, ñun buñ ko gisee dinañ ko taxaw, ndax si ñun lañ bokk, suñuy papa lañ, suñuy maam lañ, suñuy yaay lañ, suñuy mag lañ, suñuy rakk lañ. Kon jamono bu nekk rek état Sénégal war naa gëstu jaamu Yàlla yi, donte mënuñu ci ñoom dara, mais ñun rek bu ñu utuloon bërëb bu ñu leen casé, wallahi azim ñu jaamu ci Yàlla. Buñ ñu fayul dara attan nañ faa nekk ba keroog ñuy sàngoo suuf, parce que ñun ñoo opté wu, newuñu kenn nañu fay, ñun ñoo engagé wu jaamu Yàlla ci jaam ñi, ndax loolu rek mooy dëgg, jaamu Yàlla ci jaam ñi rek ay dëgg. Waaw, kon dañuy tàllalaat suñu loxo état Sénégal, num ñu mën a taxawoo nañ ñu taxawoo, parce que ñun tamit ay ndaw lañ ci réew mi, mënoon nañ defi leneen ni ko suñuy moroom di defee. Ñii ñi ngi ci làmb yi, ñii ñi ngi ci football yi, ñii ñi ngi ci leneen ak leneen, mais ñun dañoo bàyyi loolu yépp. Ku bàyyi lépp nag ba bàyyi sa njaboot ngir taxawu ñii, kon kooku pare na. Kon ñun dañoo pare pour engager wu. Kon état nañu gën a teg loxo, lu mu gën a gaaw nañu jàppale te Yàlla rek tax. Bu dee centre, wallahi azim dootuñu gis benn malade mental. Buñ ci deful dara ñun dinañ yalwaani sax ñuy lekk, waaye dinañ leen toppatoo, di leen sang, di leen yóbbu ci hôpital yi ba keroog Yàlla di def li gën si ñoom, seen xel yi dellusiwaat, ñu delloo leen seen mbokk, ñu continuer seen activité te Yàlla rek tax. Waaw, mooy li may wax rek, xam nga Sénégal ndeysaan boo ñàkkee dañ lay tegee nee, waxuma la nga feebar, nga ñàkk rek dañ lay tegee nee. Fii ku am mooy ku juddu, dafa mel ni liir bu juddu rek, niñ koy bëggee, niñ koy toppatooyee, boo amee noonu lañ lay def, mais boo ñàkkee rek dañuy pare si yow. Rawatina nag nga am feebaru xel, donte amuñu ay moyens yuñ ko fajee, amuñu luñ ko téyee, mais mënoon nañ jaamu Yàlla ci moom, xam ne ci ñoom la bokk, ñoom ñoo bokk, c'est la famille. Ñu taxaw ko nuñ ko mën a taxawoo ba keroog Yàlla di def li gën. Mais nga woote xam ne kii sa mbokk la, nga seetaan vidéo am du mooyu ko, ah loolu doy na waar de, doy na waar lool wallahi azim. Di waxaat ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo am ay mbokk malade mental, nañ leen jàppale te xam ne si ñoom lañ bokk, ndax ñoom ñii defuñu Yàlla li tax Yàlla teg leen ko.
Ñoom ñu ci mucc it defaluñu Yàlla li tax Yàlla teggil leen ko. Kon c'est pas la fin du monde, nañ jàppalante, dimbalante, yërmande daal moo am solo. Nit boo amee yërmande rek doo bàyyi sa mbokk mu dem. Waaw, kon jamono bu nekk dañ leen di ñaanal ñoom Yàlla tàbbal si ñoom yërmande ba ñu dellusiwaat, amaat reconnaissance, mën a reconnaître aat seen mbokk, mën ko téewaat, jaamu ci Yàlla te Yàlla tax.
Ak sa yekkoon ñu ngi sant Yàlla suñu borom bu baax, waaye di beral cant ak ngërëm ñi nga xamante ni ñoo yëkkati seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm jàppale ki nga xamante ni mooy sunu Baye Gaynde. Am na ñoo xamante ni amoon nañ yéene, mais xëj na comme ni ko Baye Sëwru waxee, yéene moom bu àndul ak jëf, yéene moom bu àndee ak wax, yéene jooju xëj na borom bëgg na, mais Yàlla mooy mottali. Waaye ñi amoon yéene def te defuñu, ñi amoon yéene def te defuñu, Yàlla na Yàlla mottali leen seen yéene. Li may sàkku nag ci yéen te Yàlla rek tax, man leer na ma leerug Yàlla ni Baye Sëwru mii jël na engagement ni moom dana jël Baye Gaynde yóbbuwaat ko ca këram, waaye gëm naa ni amul moyen yu mu ko yore. Donte ni day xiifandoo ak moom di marandoo ak moom, Baye Sëwru dina téye sunu Baye Gaynde ba keroog Yàlla may ko tawféex. Kon nag loo xamante ni yow mbokk yaa ko war a def, defal na la ko, la la ca war rek mooy na nga xaar, xam ni Baye Gaynde bu paree incha allahu Rabbul alamin dana ñëw ci ay mbokkam. Ndax wax dëgg Yàlla Sénégal fii tamit, Sénégal tamit dëkkub yoon la. Te état Sénégal tey bu jëloon benn engagement rek, teg benn décret ci taabal ji ni képp ku am malade mental ci mbedd mi dinañ la ci jàppale, teg ci beneen décret ni képp ku ñu fekkati sa mbokk ci mbedd mi danañ lu la jàpp, jàpp seen famille yépp. Wax dëgg Yàlla di nga xool Sénégal doo gis benn malade mental. Waaye loolu nag li leen ko mën a yombalal mooy ñu jàppale leen ci wàllu faj mi. Te ñi nga xamante ne ñooy naxaatekat yi nga xamante ne mooy faux marabout yi nga xam ni ñooy yokk feebaru xel Sénégal, état jël ci ay dogal yu wér ba ku mënatul faj génn suñu réew. Toroxal nañ askan wi, lekk nañ seeni alal, jeexal nañ li ñu yor ba noppi feebar yi di gën a yokk. Bu ñu demee hôpital ni garab yi daa seer. Kon nag nañ leen jàppale te Yàlla rek tax. Ak association Taxawu Ñu Wéradi, chapeau, chapeau, chapeau à toute l'équipe du Cas Urgent, chapeau à tous les membres de l'association Taxawu Ñu Wéradi ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk bitim réew, waaye plus particulièrement ñi nga xamante ni ñooy waa Cas Urgent Mbour, Baye Mbaye Kandji, Baye Moustahim Diagne, Soxna Aïda Ndiaye, wax dëgg Yàlla Grand Sadio Touré ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal ci liggéey bi. Du ñu bàyyi, du ñu bàyyi, ca kaw rek ca kanam. Kon nag Baye Sëwru accompagner Baye Gaynde, dugal ko ci oto bi, yóbbu ko fële ca diwaan Dakar. Numéro yaa ngi noonu, lu waay mën defal ci lu baax, bul xeeb, bul yéem, ndax loo def sa bopp nga ko defal, te ëllëg yomal xiyaam gënu jëm, lu fa waay yóbbu di nga ko xeeb. Bu dee lu baax la di nga ko xeeb, bu dee lu bon la, ah, mën naa am nga réccu. Kaay def lu baax te Yàlla tax.
Ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal, bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal. Feebaru xel ak ni mu mel kon nga la fexel, bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel. Ñi jamono moo leen jàpp dem ba mujj jaxase seeni xel, ñu summi seeni yére sànni seeni dàll samp seeni xel. Kon nañu am xel, bàyyi xel ñi amee feebaru xel, ndax ñoo fi seeni mbokk. Bu leen kenn beddi ñi si kër yi, ñi nga romb ci mbedd yi waruñu rafle leen, rafle mbokk, rafle fu nu nekk na toodi kerkeraanu awliyaahi. Ku ko weddi laaj ko xayrul anbiyaahi.
Suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Suma sañoon yaay booy dundu yaay teral la yaak suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu, nangeen ko ko nangul, moo xam lum ci namm.
Suma sañoon yaay booy duma dundu lii ta
Yërmande mbokk la gën a yittewoo, ñii ku leen mën a seetaan yittewoo, dimbali ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel, di ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal, bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal nga la fexel, bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel.
Suma sañoon yaay booy duma dundu lii ta duma mel nii, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangul ko.